Waaw.
D'accord, dëgg la, mais sëriñ bi, bu ñu waxee itam ba tey ci wàllu gouvernement bi, naam passation de service am na bërki démb, mais dinaa ci ñëw, mais ñu wax ci mbirum Mimi Touré yi moom itam nga xam ne daanaka ñu bari ñu ngi ko doon xaar di ko séntu. Nee nañu alal ju bari la def ci campagne bi, alal ju bari la def ci coalition Diomaye président, mais gisul boppam ci gouvernement bi.
Waaw, xam nga Mimi Touré moom dama ne ko dama bëggoon moom mu gëm ne gouvernement bi mooy seen yaay ñoom ñëpp. Ndax mën na leen a jur. Mën na leen a jur. Bi fi nekkee yore woon wala justice, ministre de la justice nekk na ko fi, nekk fi premier ministre. Ak yeneen poste yoo xam ne nekk na ko fi. Kon moom na nekk yaay gouvernement bi, di leen diggal lu baax, di leen conseiller, te xam ne kenn ku ne xam ne jàpp na ci xeex bi. Te nit ku baax la, ndax ku jàng la, ku xam àdduna la. Mais Sonko wootewul ku ma jàppale ma fal la, wootewul ku ma jàppale ma jox la dara, wootewul ku ma jàppale ma defal la nangam. Sonko doxewul noonu. Sonko dafa wax ne réewum Sénégal dañ koy jël fi mu nekk yóbbu ko fa fañ bëgg, mooy fa baax. Fa baax mooy fan? Mooy fa Sénégal yi gisee seen bopp ci réew mi. Sénégal li fa nekk ci source lépp buñ ko tegoon ci yoon, kenn du sonn. Dëkk yu bare bare développé nañu yàgg. Sénégal nañ ñan la tane dëkk yi nekk ci ñi dendal ñi. Dama mos a dem dëkk bu tudd Tanzanie, capitale ba tudd Dar es Salaam, deuxième capitale tudd Dodoma. Ba dem Tanzanie, BRT bii ñuy def ñun te ñun dawagut, ñu ngi daw mais dugg foncé gul, fonctionné gul dëgg-dëgg. Man laaj waa Tanzanie kañ ngeen ko am? Ñu njëkk maa wax ñi nga am BRT en 2005. Xoolal loolu, Tanzanie ci Est Africa bi la nekk. Éthiopie, xoolal Éthiopie ni mu delloon ginnaaw te tey Éthiopie fi mu toll tey, capitale bi tudd Addis Abeba. Xoolal Rwanda ni mu delloon ginnaaw, guerre yi fa amoon, li fa amoon lépp. Xoolal tey Rwanda, capitale bi tudd Kigali, ni mu mel tey. Kon ñu dañoo war a donte dañoo bëgg a passé ba toll réewu tubaab bi, mais nañ xaw a roy ci réew Afrique yi ñu jege, nañ xaw a roy ci ñoom.
Kon mën nañoo am yaakaar.
Mën nañoo am yaakaar bu baax. Te man Ousmane Sonko mook Paul Kagame, li ma gis ci Paul Kagame laa gis Ousmane Sonko.
D'accord.
Président rwandais bi. Li ma gis ci moom laa gis ci Ousmane Sonko. Damay gis xale yi fan yi jekk-jekk di fu koñ bi ñu nettoyé ko. Naan nettoyé nañ Guédiawaye, nettoyé nañ Touba, nettoyé nañ Diourbel, nettoyé nañ Thiès, nettoyé nañ fii, nettoyé nañ fii, di ko filmé, di ko dugal ci TikTok bi ndeysaan.
Di bale.
Ci Facebook bi di bale. Xam nga ne Rwanda chaque dimanche kenn du xëy, dañuy dëkk bépp dañuy bale, xam nga loolu Rwanda.
Chaque dimanche.
Chaque dimanche.
Ñëpp ñëpp.
Ñëpp ñi am kàttan ñëpp, gouvernement bi day joxe essence, camion yi génn, ñëpp génn. Te loolu man gis naa dina am Sénégal, dañ ko fi def. Dëkk bi day set, nga xam ne marché yëpp day set. Mais dimanche bu fekkente Colobane boo fa jaar da ngay gis mbali mi nekk ci kaw tëli bi.
Waaw.
Civilisation bi dafa jafe.
Dëgg la.
Rwanda ñemoo jël mus naan ni sànni ci mbedd mi, xalaatoo ko, ñemoo ko. Ab dëkk faw tëli yoon yi baax, transport bi normal, bañ a seer. Bu loolu amee rek dëkk bi day gaaw. Macha Allah nag président Macky Sall def na fi lu am solo ci wàllu tëli yi. Macha Allah, ndax nit ki looy wax ak moom ak lu mu nekk sa njiit njiit njiit, war ngaa fexe ba waxal ko li mu def, loolu am na solo. Ndax def na loo xam ne ci wàllu tëli gëm naa ne lu mu fi def benn ñoom Ousmane Sonko ba président Bassirou Diomaye Faye dina fi def loo xam ne lu ko raw. Man am naa yaakaar boobu, ndax Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye li ma gis ci Paul Kagame bu Rwanda loolu laa gis ci moom.
Waaw, parce que sëñ Bara, état yi fi jóge yëpp ay partage du gâteau moo doon ama. Boo dee xool Benno Bokk Yaakaar, li taxoon mu suudewu ay parti yu bokkul ba pare ànd pendant des années mooy que ni dañoo partagé gâteau bi. Dafa mel ni Ousmane Sonko loolu da koy dindi sànni fële.
Waaw, moo tax par la wut dafa jël réew mi ne dañuy liggéey réew mi, dañuy liggéey réew mi la wax. Dèjà loolu rek war nañoo xam ne kii am nañ ci moom yaakaar, dañuy liggéey réew mi. Te poste yi mu jox nit ñi, kenn ku ci nekk lan la jox matee nga ko sëkk.
Yaa ma neex taxul mu joxe poste.
Déedéet.
Bu doon jox poste ku gën a sonn ci moom koy jox ko Guy Marius Sagna.
Général Biram. Li mu ko jox mate na ko sëkk.
Waaw, Jean Baptiste Tine.
Jean Baptiste Tine noonu. Li mu ko jox mate na ko sëkk. Koo xam dañ ko daan yabal spécial muy dem ca RDC Congo di rek la yu bari. Waaw, kooku bu ñu ko dénkee tey lii ñu ko dénk tey, xel war naa del Sénégal.
Leen rek la ñuy ñaan Yàlla bu cat jàpp waa Sénégal, Yàlla bu cat jiitu waa Sénégal.
Amiin.
Cat mën naa jàpp ku ne te cat baaxut. Naa moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne sama xeet wi, sama askan. Yonent bi, man Yonent bi dana Yonent bi sama aw askan bu dee ñett lañ, ñaar yi yëpp cat ak bët mu leen dugal ci biir bàmmeel. Kon cat baaxut, mën na jàpp ab dëkk ba dëkk bi dellu ginnaaw. Moo tax secret boobu di wa in yakaadu lazina kafaru layasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin. Am ñu koy bindi ko roof ak Fatiha, boole ko xasum xay ak yeneen ak yeneen yi mu war a àndal di ko jëfandikoo, xam ne cat bu nekk ci day dem ba set wicc ñu mel noonu. Moo tax mu wàcc. Moo tax cat baaxul. Moo tax daal li ma bëgg a xam daal mooy Ousmane Sonko moom.
Damaa dégg ay sarax yuy fanq cat, loolu am na, sëñ Baara?
Waaw, lu wér la, mooy saraxu dugub bi ak saraxu pepp bi. Loolu day fanq cat. Même am réew bu nar a am jafe-jafe, soo ko defee réew ma Yàlla def fa jàmm.
Dugub ak pepp.
Waaw.
Lim ba day bari.
Bu dee am réew la, am na lim, ndax da ngay addat turu réew ma d'abord. Bu doon Sénégal exemple, Yàlla bu fi dara am te dara du fi am ci kàttan, mais dañuy jàngale. Boo neex Sénégal, xam nga doo wax Sénégal. Sénégal bu dee ci xarab la luxa, doo wax Sénégal, Sénégal nga wax, Sénégal.
D'accord.
Keef gi xaal nga koy def, Sénégal. Boo ko addatee wàccee ko moom sarax ba moo limu dëkk bi moo lay wax ne saraxu nangam. Comme ni doomu aadama am rek. Bu ñu tuddee Muudu Jóob, Muudu Jóob boo ko addatee wàccee ko, da ngay wàccee moo wax la sarax bi lii ak lii ak lii.
Karim Xrum Xax mooy première personne bi ñu njëkk a gën a dégg muy mu commencé kaas, commencé ŋàññi, nee na détenu politique yi dañoo war a génn, commencé woote marche. Est-ce que teelul?
Waaw, xam nga nit boo amee yërmande dara du teel ci yow. Mais nag Ousmane Sonko, gëm naa ne Sénégal gii ko am yërmande la. Gëm naa ne Sénégal gii ñi ko ëpp yërmande bëriwul. Ko Ousmane Sonko ko am yërmande la, président Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñaar ko am yërmande lañ. Ndax Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Moo tax boo nee Sonko rek wax nga Diomaye, boo Diomaye rek wax nga Sonko.
Lan moo tax nga gën a am yaakaar ci Diomaye? Parce que dafa jógee ci àll ba njaga ñaaw.
Loolu bokk na ci, te teral na ay waajuram, ndax daana bàyyil ay waajuram, daana fóot ay yére waajuram, daana sonn ci ay waajuram. Musta am dara bàyyi ay waajuram. Te am na fierté dem ba dëkkam avant mi woote bi, dem ci baayam ne ko ñaanal ma. Nit day fonk say waajur. Kon di nga am ci moom yaakaar, parce que Alxuraan moo njëkk a wax ne fonk leen seen diggante seen ñaari waajur. Wa'budullaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaanan wa qul rabbi irhamnii kamaa rabbayaanii saxiiraa. Yàlla nee na képp ku jàpp say waajur teral leen, man Yàlla loo dugg man la teg ci loxo. Mais képp ku sàggane say waajur, man Yàlla xawma la. Ndax waajur dafa foor. Barke bàyyi koy joxe, yaay mooy joxe wërsëg. Kon nit ñi dañoo war fonk seen waajur. Gisoo kenn ko am benn maqaama bi wala benn garaat bi ñu ne dafa fonkut ay waajuram, am ko amut. Nit lépp loo xam ne am na ci moom rek, xoolal ca waajur ba, xoolal ca soox ma, soox ma. Kër lu muy rëy rëy, lu muy kawe kawe kawe, dafa am benn birig bu njëkk a teg. Birig boobu ba ñu koy teg dañ ci def ñaan moo xam xam-xam la, teg ci pour kër gi dëgër. Est-ce que ñaan googu ngay ñaan teg ci birig gi ba ngay samp kër day tax kër gi barkeel jug ba ca kaw? Mais pourtant li ko téye ay mool la, te mool boobu benn birig nga njëkk a teg. Ba nga teg mool bi da nga teg bismillah, def ci la nga ci def, comme li mel ne secret Yaasin nga bind ko def ci xaxaar, xam ne booy tabax fondement boo ko ca defee kër gi day gaaw àgg, day gaaw a pare. Loolu lépp mbirum Yàlla la. Kon moo tax ma ne lépp rek dafa fonk ay waajuram, moo tax ñu am ci moom yaakaar.
D'accord.
Te baayam wax wax ju am solo muy waajuram. Ñu ne ko noo gisee? Mu ne ko ah, tiit naa. Ñu ne ko lu tax nga tiit? Mu ne am réew yor ko yombul. Wax ju doy waar la. Wax jooju rek mën naa tax Diomaye da koy àttan. Te Yàlla du loo jox loo attanut. Yàlla ku mu jox dara rek da laa liggéeyloo, te Yàlla da koo liggéeyloo. Te incha Allah rabbi am nañ ci yaqin ne Yàlla dina ko teg ci loxo. Am nañ ci yaqin.
Macha Allah, sëñ Bara Niane, wax dëgg Yàlla bu ñuy waxtaan ak moom duñu.